Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yeeg xarit yi, juma mubarak, ramadan karim. Man la Mouhamadul Amin Aydara Kamité, ñu gën ma xam ci King Thiès, di wax ak yéen fii ci Angleterre. Précisément nag maa ngi ci dëkk bu ñuy wax Bristol, soriwul sax Londres, moom c'est à côté. Mais li ma gën a neex ci dëkk bi moom mooy sénégalais yi, pas-pas bi ñu nekkee fii ci dëkk bi, macha Allah, seen taxawaay rafet na, macha Allah, ni ñu déggoowee tamit, macha Allah, lu may rafetlu la. Waaye nag am nañ fi, macha Allah, ñaari daayira. Am nañ fi daayira Tijaan, am nañ fi daayira Murid. Sénégambien yi, macha Allah, seen nekkin fii lu may rafetlu la. Jot naa ñu ma invité ci ñaari daayira yépp, macha Allah, ma dem ndogu ji. Soxna yi tamit seen togg yu neex yi ak berneel yi, Yàlla leen Yàlla defal ay yiw, tabaxal leen ay château ca àjjana, incha Allahu rabbi. Maa ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Dawaniti baal leen ñu àq, baal nañ leen, Yàlla ñu Yàlla boole baal ñu teew ko déwén yu bëri. Yàlla nangu suñu jàmm, Yàlla defal ñu ay yiw, defal ñu ay xéewal fii dunya wal aaxira. Mbokk yee xarit yi nag, jamono yee passé dama leen waxoon ni dinaa def benn vidéo ba nga xamante ni damay ñëw wax ci le mouridisme à l'ère du digital. Xam ngeen, comme yéen ñëpp ni ngeen ko constaté, fii mu toll nii conflit des générations moo nekk di am nii ci suñu askan. Mag ñi comprendre ñu jeunes yi, jeunes yi également dañoo war a prouver. Léegi nag li muy laaj rek moom mooy ñu waxtaan, débattre, ndax man mii de ku bëgg débat la, te damay faral di wax naan man de bu ma nekkul woon sénégalais, congolais laay nekk, ndax Congo, macha Allah, wala boo congolais yi en général, tellement dañu bëgg a débattre, mais ci respect. Maanaam di nga leen gis sax ñu nekk ci mbedd bi, christianisme yi bi, religion christianisme bi ak musulman bi, nga gis ñu créer seen débat, nekk ci mbedd bi, nit ñi ñëw toog déglu, ñuy challengeante ci respect. Gis ngeen, Allahu subhanahu wa taala sax am na ñu ko gëmul, am na ñu koy critiquer. Alxuraan ci boppam noonu, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu, Serigne Touba mi nga xamante ni bi muy bind tamit xamoon na ni dina am ñu koy critiquer, xamoon na ni dina am ñuy commenter tamit ay bindam. Waaye nag li nga xamante ni moo gën a tax ma gën di def vidéo bi sax bokk na ci mooy ma riirandoo yi nga xamante ni dañoo ñëw rek song mouridisme bi, fas yéene ko mbubboo. Ñenn ñi ay sàcckat lañ, ñenn ñi ay trafiquant lañ, ñenn ñi ay fraudeur lañ, ñenn ñi mbiru àdduna kese lañuy lijjanti, ba ci ay góor jigéen ak ñu nekk dañuy ñëw rek daw songu mouridisme bi di ko mbubboo. Koo ci dégg, ñii dañ lay waatal barki Sëriñ Tuuba, barki Sëñ Fàllu, ñii naan barki Sëñ Saalu, ñii naan ku nekk ak kamuy waatee. Wallahi wal azim, fii ñu toll nii, mouridisme bi bu duggul wala boog bu nekkul à l'ère du temps, lii nar a ñëw suñu kanam dina doy waar trop. Ndax fii mu toll nii, yéen a gis ni technologie bi ak moyen de communication yi léegi fi mu toll. Te it nit ñi dañoo am liberté léegi di wax, te wax bi tamit wala boog du la nga xamante ni Sénégal la ñuy toog di ko réguler, wala naan di nit ñi bu leen wax wala bu leen joxe seen avis wala bu leen critiquer. Serigne Touba nag, macha Allah, lim ñu jàngal moom mooy am ay teggin, mooy dal, mooy yiw, mooy am ixsaan. Ci loolu nag dinaa ñëw nag teg sama benn raq, sama benn jarbaat bu nekk Touba bu tudd Baye Modou Samb, nga xamante ni ku Serigne Touba yar la. Moom boo ko déggee muy wax rek nga xam ni kii, macha Allah, Serigne Touba la mu namoon ci ndaw yi moom def na ko ci moom, macha Allah, ba noppi mu koy wuyoo, ba noppi di ci dox. Xam nga ñun des fois suñu vidéo yi ñuy def di wax ci Sénégal ni muy méttee, wala ñuy wax suñu naqar, wala di dénoncer injustice, di dénoncer abus de pouvoir, exploitation ba nekk Sénégal, wala sous-développement bi nga xamante ni politiciens yi dañ ko maintenir, di nga gis ndeysaan ci noonu dinañu gis ku ñu woo yedduñu, dinañ gis ku ñu woo ñaanal ñu, dinañ gis ku ñu woo conseiller ñu, di nga gis xëy na tamit ku ñu woo pour rek ñëw débattre ak ñun. Comme noonu ngay gisee ku ñëw tamit xëy na ak ay saagaam ak ignorance am ak fanatisme am yu nekk dina ci am. Léegi nag ci noonu Baye Modou Samb moomu dinaa teg sama waxtaan ak moom. Ci waxtaan bi amul dara luñ ci préparé, macha Allah, daf ma dégg ma wax ni Wally Seck ak Racine Talla ñu alku lañ.
Ndeysaan, baat bi rëy trop, diis ci moom, mu jël tempsam, ndeysaan, bàyyil ma audio ñu waxtaan ci. Dinaa leen tegal waxtaan bi ngeen dégg, ngeen xool murid saadix gi mi doon ak taxawaayam. Waaye tamit dinaa wax ci professeur Cheikh Omar Diagne, nga xamante ni fii mu toll nii mbiru góor jigéen moo tax ñu tëj ko, du leneen, du leneen. Gars yi dañoo am seen agenda te ñu ngi déroulé. Et député bi nga xamante ni nag moom moo ko porté plainte, moom il a violé le jeu démocratique. Damay faral di wax, gis nga Sénégal, ñi ñëw taxaw kenn laaju leen, ñu ne dañoo bëgg a nekk président wala ay ministre wala ay directeur, ñooñu ay saaga ak ay wax warul tax ñu ciy tëj nit. Mën naa comprendre ñeneen ñi, mais ñi nga xamante ni ñoo woote ne dañuy yor alalu askan wi, bu nit ñi meree, bu ñu leen saagaa, nañu comprendre, bàyyi mu sedd. Député boobu nag, franchement, dinaa ñëw également ci ni may waxee ni ñu yoree seen programme góor jigéen di ko doxal. Beneen bi aussi dinaa ñëw ci El Hadji Moussa Camara mi nga xamante ni gis ngeen moom, wax dëgg Yàlla, déggoo amul ak moom ak mouridisme bi, même si bu fekkee murid la woon, waaye léegi dafay révolté wu, dafa rebellé wu, ndax nañ ko présenté Serigne Touba moo baaxul. Dinaa wax tamit ci Oustaz Alpha Ba. Oustaz Alpha Ba tamit gis ngeen ay position am, c'est un débatteur. Au fait, du ma ne dafa nekk ci provocation sax, waaye dama koy dugal rek ci dans le cadre di dafay débattre, te ci biir débat bi tamit Serigne Touba mbala bokk yeneen tarixa yi, te gis naa ne muy moom di Cheikh Omar Diagne, ñoom dañuy généraliser, ci ñëpp la ñuy wax lépp. Ñi nga xamante ni ñoo nekk di cirque, di bokkaale, di wax ay sos, di ko askanale suñu sëriñ si, ñoom ñooñu la ñu nekk di critiquer, te ñooñu kenn du leen fi bàyyi ñuy continuer di yàq Sénégal de cette manière. Ñoom amuñu niveau bay nettali ay gént gént ay sëriñ, ñoom amuñu niveau ba tolloog dayoo sëriñ si, du dëgg. Ñoom la ñu war a def rek mooy ñëw toppaat ci li sëriñ bi jàngale. Soxlawul sax ñuy nekk fii di, je sais pas, di def ay spectacle wala bëgg a wax ay kiiraama sëriñ si. Sëriñ yi, xam nga lan mooy seen miracle? Miracle yi ñuy def mooy diine gi ñuy def ci ñun, mooy yar gi ñuy def ci ñun, mooy teggin yi ñuy def ci ñun. Sëriñ si, loolu moom mooy seen réussite mission, macha Allah, te matal nañ ko ba mu mat sëkk ak barke. Comme li ma leen doon wax léegi, boo leen ñëwoon fii ci daayira Tijaan bi fii ak daayira Murit bi, macha Allah, yéemu ngeen di def. Loolu nag suñu sëriñ su mag si ñoo ko liggéey, waaye ñoom ba ñu liggéeyee jox ñu, ñun ñu war a développer, ñun nag ñoo ko war a sàmm. Fenkat yeeg ñi nga xamante ni dañuy ñëw nekk ci folklore bi, nekk ci yoon yi, que ce soit Tijaniya, nekk ci Laayeen ba ci Xaadiriya, mouridisme, ba ci ñaseen yeeg, macha Allah, ñoom ñëpp ña nga xamante ni ñoo fa nekk di créer, di sos, di askanoo sëriñ si la nga xamante ni du seen yi wax, ñooñu dañ leen war a faire face, yamale leen seen place. Ndax fii may wax ak yéen nii, fii ñu toll ci jamono, jeunes yi dañoo ubbeeku ba noppi, information, xam-xam nañ koy taataanee léegi bokkul ak avant. Léegi xam-xam bi dafa gaaw, léegi l'information tombe à pic en temps réel. Nit ñi lu ñu bëgg a xam tey, xam-xam bi dafay gaaw. Donc ñooñu nag, bu fekkee bàyyi woo leen leen xel, bu ñu ñëwee ñoom dugg ci débat bi, dinañ ñëw également ak ñoom seen liberté, dinañ ñëw ak benn manque d'organisation ba nga xamante ni day am ci côté yëpp laay wax. Ndax des fois nga gis ñu ne diw saaga nañ sëriñam, au lieu moom mu ñëw ànd ak dal, ñëw indi ay argument, indi xam-xam, soit day ñëw indi violence wala ay saaga. Gis ngeen ko ci yenn tarix yi, ku ñu wax sëriñam, gars yi daw dajaloo ne ñoom ñoo koy dem régler seen bopp, ne dañ leen di soit rey wala dañ leen di dóor. Mais yooyu yëpp dinaa ci ñëw. Mais voilà, maa sori sama mbokk taf-taf noonu noonu daf maa ñaanaloon nag ci koor gi, jàngal ma benn xasida Serigne Touba, ndeysaan, jël une partie ñaanal ma ci. Ndax xam nga man chaque vendredi damay sànni gars yi ay jumaa mubarak, di leen ñaanal. Comme ça loolay def tamit may connecté wu ak samay mbokk, ndax ñun ñaan dafa am solo trop te dañu war a sax di ko def. Waaw, taf-taf noonu noonu la légende.
Salaamaaleykum. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa man ala kulli shay'in qadiran wa ala al-arshi azim istawa bil qahri yallahu wa kamilan kula ma nan huwa naqsuduhu wa hab lana kula ma naxtar yallahu wa rud lana kula zi sabin wa zi xaranin wa siran kula zi tasir yallahu tawil lana umrana sahilana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa yallahu wa damiran kula idain tudiru bina qabla al-wusuli lana yallahu yallahu Wa tawbatan hubilat ma mibnatin rufiyaat ma zawjatin saluhat fi diini Allahu wa najjini wa jamial muslimina wa najjini wa jamial muslimina wa najjini wa jamial muslimina ma an wa najji walidati amina yallahu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Jaajëf, alhamdulilah. Ndax ma fayu sax benn yoon, dama ne ndeysaan jékki-jékki sama xel dem si yow, ma ni gin ndeysaan. Ça fait presque un an ou 2 ans chaque àjjuma moo may ziar, mosuma sax toog man may ko benn ziar. Maa tax maa la may sindit boobu ci waaw naak laa la ko may muy roof nii sa xel ak sa xol tey rek nga dee. Gël ma bët.
Kookooy la légende du rap Taf Taf noonu noonu, taalibe Serigne Touba bu mag la. Gis nga moo ma jàngal lii. Comme que nag ñoo ngi ci koor gi tamit, dañuy ñaan rek ndax Yàlla moom mooy ñun ñoo dañuy ñaan Yàlla nangu. Allahumma a'in alayna shahru ramadan bil amni wal iman والسلامة والإسلام وتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا في على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا مما يصوم رمضان ويقومه إيمانا واحتسابا لوجهك الكريم يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا وجعلنا فيه من الفائزين يا رب العالمين. Ramadan karim. Yàlla ñu Yàlla nangul suñu ñaan, nangu suñu jaamu Yàlla, nangul ñu suñu weeru koor gi, Yàlla fuulal ñu suñuy tiyaaba, jéggal ñu suñuy bàkkaar yépp, macha Allah. Léegi nag mbokk yee xarit yi, damay ñëw tegal leen sama waxtaan bi nga xamante ni am naa ko ak Baye Modou Samb ci Touba. Comme ni ma leen ko waxee, ku Serigne Touba defar. Te nag bàyyi leen xel ni marindoo yi may wax nii, ni nañu bàyyi xel ci ñi nga xamante ni Serigne Touba yar na leen. Kii nag moom mooy Baye Modou Samb, sama jarbaat la, sama rakk la, maa ko mag fuuf, waaye dina ma woo, dina ma yedd, dina ma conseiller, macha Allah. Ñu déglu sama waxtaan ak moom, xaw na gudd nag, waaye njariñ kese la.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mouhamed Lamine Aïdara As-Sarif, maa ngi lay ziyaare, baa yaa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Baye Modou Samb Touba, naa foofu lépp jàmm. Maa doon seetaan sa vidéo bi, seetaan naa ko ci YouTube bi, dama ko gis ci Instagram bi sax, commencé woon ko ci yàgg, ma ne xaaral ma dem YouTube, mais gis naa ne ci YouTube la gën a guddee bi demee noonu. Gis naa li nga wax ci ay Moussa Camara ak yeneen yeeg yu mel noonu. Donte am na baat yoo utilisé ci ñooñu dañoo alku, xëy na nag moom yaa xam lañ la def, te suñu borom comme que nee na bëggul sax ñuy biral wax joo xamante ne si xëy na safaan na, waaye nag da caa rek ne illa man zulima, ndara kun tooñ, xëy na dañ laa tooñ, waaye baat yooyu diis na. Beneen bi mooy xëy na man ak gëstu neex na ma ak yi demee noonu, yi demee noonu. Te it man daanaka sëñ bi lu ma ciy wax du ci ay nett jàmm, man du ma jël nett li. Waaw, daanaka man lu ma nit posé ci question ci yoon wi ne ma nangam, mën naa la cee répondre, moo xam dana la convaincre wala du la convaincre. Tey bu ma la waxee lii, boo ma laajee lii nga wax foo ko teg, dama lay indil texte boo xam ne dañ koo bind ci téere ñi nga xam ne xëy na dund nañ ak moom ak ñi nga xamante ne si daal lu wóor la doon, nga xam ne ku ko doon weddi itam man weddi woo ma, texte laay amee wax, indil la texte nangam nangam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yaa seydi, yaa Muhammad, yaa habibi, sëñ Modou, waaye Modou sama sëriñ, sama ustaas, ziyaar naa la, bëggee naa la, namm naa la tamit sama waaj. Gis nga de sama téléphone nag, téléphone bi dama changé numéro bi, moo tax déggoo ma woon. Mais yow xam nga ni dama la war di dégg comme ça nga may jox ci bagage yi di ma teg ci yoon, sama sëriñ, macha Allah. Mais kontaan naa ci yow de. Waa gis nga, déglu naa tamit sa kàddu yu rafet yi, macha Allah. Yaa baax, yaa yiw, macha Allah. Waaw, gis nga nag de, gis nga alku bi moom, comme niñ ko waxee rek, gars yi ay bandi lañ te dañ ma tooñ.
Te xam nga alku moom, bu ñu waxee nit bu alku, mooy maanaam nit ba nga xamante ni daal yow baax sax bu taxawee danga koy jël fax teg fële ne xaaral ma jël bon. Loolu tax ma leen di woowee dañoo alku. Waaw, muy directeur u RTS bi di Wally Seck, ay nit yu jubadi lañ, ay nit ya nga xamante ni tamit baaxuñu ci société bi. Waaw, ñoom nag ñoom dañ maa tooñ moom personnellement, wax dëgg Yàlla, loolu Yàlla seede na ko. Waaw, beneen bi tamit dégg naa li nga wax ci Moussa Camara. Waaw, xam naa nag sama vidéo bi moom, xam nga sax moom nit ñi bu ñu dégloo bu baax, maa ngi naan Moussa Camara man de duma la seetaan ndax da ngay saaga, te Yàlla seede na tamit ni man duma nekk sax ci ay live bu Moussa Camara. Man daal toog naa sama benn xarit wax ma ko lu tolloog at, nekkuma di ko déglu ndax dafay saaga. Bi ma ko woowee tamit wax naa ko lu ni mel, waaye après sama question moo doon waaye saa waay sëriñ si ngay saaga lu waral loolu? Waaye moom it mu expliqué ma yaayam bi génn àdduna la gaa yi nekk ci di saaga, di def ay photo porno ak yooyu, moo tax moom muy tëb seen waajur yi di dem di saaga sëriñ yi. Ma ne ko ah, loolu nag moom sama yoon nekku ci ay sa affaire de saagante moom, man de toute façon man du ma saaga, ñuy saagante tamit man du ma ci dugg. Comme que da ngeen di saagante foofu ngeen toll daal, xam naa ni daal saaga yi moom du tax fenn sëriñ bi, tax sëriñ bi li muy liggéey ak li muy def ci Sénégal leer na naa ñëpp ba pare. Te it ma ne ko sëñ Moussa tamit am na lenn la nga xamante ne Sëriñ Touba pour natt ko dina xaw a jafe trop ci yow, ndax moom fi mu toll ak axixatu bi muy dund ak fa mu toll, yow bu fekkee tolloo ci niveau boobu wala boog amoo dayo boobu dina metti trop pour nga comprendre. Waaye nag ay question moom nit bu nekk am na droit laaj ay question, loolu amul problème. Waaye wax ji daal mooy saagante yeeg yooyu moom bu mënee ñàkk moom lu gën la. Waaye tamit comme li may wax, xam nga gis nga àdduna violence fu mu am du régler dara. Xam nga tey jii man mi jékki-jékki toog ba ne daanu mu ko déglu, ma jékki-jékki gis muy saaga, ma woo ko pour xool da def ci yëfu kilifa, ndax man comme que porteur de voix la, jéem a xool nan lañ koy gindee tamit wala nan la ñuy indee discussion waxtaan. Ndax kat li nit ñi di fàtte mooy moom murit la woon tamit, comme que moom nee na murit la woon te ni mu duggee ci mouridisme baaxul. Xam nga yow tey jii bëri na ña nga xamante ne boo taxawee sax nga gis seen ute yow ak ñoom. Yow macha allah, Serigne Touba macha allah, ci yow mën naa ci xool li Serigne Touba liggéey pour askan wi, ndeysaan. Léegi nag tey jii gis nga murit bu mel ni yow ute na ak murit yi nga gis ni ren, gis nga màggal gi tey ren caaxaankatu Sénégal yëpp daw ñëw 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 Touba, ñii takk seen ay or ak ñii di folklore ak ñii di fecc ak yu ne def nañ ko. Fekk sëriñ bi li mu woote ci màggal gi, ñoom leneen lañ doon def lu bokkul ak li sëriñ bi namm ci màggal gi. Donc ñooñu nag ñooñu gënoon tax sax man may wax ba noppi ne gis nga tey jii ñooñu ñoo jox nañ dëgg Moussa Camara ci yamu doon wax naan caaxaan yi nekk ci biir yoon wi. Waaye pas Moussa Camara dafa am dëgg ci saaga ak sëriñ seek yooyu, ndax saaga moom comme li ma lay wax rek, muy sëriñ ak ku dul sëriñ sax saaga moom saa waay moom même Moussa Camara mi koy def sax neexu ko, mais comme li ma lay wax dafay defante. Léegi nag ñi nekk di saaga nga xamante ne même man commencé nañ nii sax ci Facebook bi nga gis benn con bu ñëw ne ma waaye waroo woon comme yow nii nga defee nii, mais am na ñi nga xam ne dañuy ñëw ne gën cës bett nga ñu quoi, waaw waroo wax ci Moussa Camara di wax Serigne Touba di wax Moussa Camara. Man damay reetaan rek après ñenn ñi bu ñu mënee déglu da ngay waxtaan ak ñoom ne leen mais saa waay yéen xanaa ay nit sax bu ñu demee bay guerre des fois dinañ ut traité ne léegi nañ bàyyi guerre gi xool nan la ñuy nekkee ensemble. Tey jii it dañ ci gis kenn ku mer ba ne way Moussa Camara bu ñëwee Sénégal dinañ ko def lii dinañ ko def laa. Ma ne yéen Serigne Touba mi tax sax ngeen di naan da ngeen di xeex, Serigne Touba baal na ñëpp bu yàgg. Moom mi ñu jël yóbbu ko, tubaab yi jël ko yóbbu ko ak liñ ko def yëpp mu pare ne jéggal leen. Xam nga ni ute na ak ñun. Ma ne leen xool leen ku mel ni man mii rek, ñoom Wally Seck ak Racine Talla yi baalu ma leen te maa ngi defanteeg ñoom fii ci àdduna. Kon xam nga ni man du ma Serigne Touba. Serigne Touba mi am muñ googu. Kon ay saaga yu taxul fenn nga xamante ni amul dara lu muy gàkkal ci sëriñ bi li muy liggéey. Loolu moom yaakaar naa wax bu kii la. Léegi nag wax ji mooy Problème mu Moussa Camara faw nit ñi régler ko, parce que saaga yi moom mënul wëy, waaye tamit ñii di saaganteeg moom mënul. Man sax gëw ma ni par exemple comme li ñuy wax ay ñeneen ñuy yàq ñooy ñëw di ko saaga ak yooyu. Dama gis comme li may wax murit, ñenn ñi nga xam ne dañuy woowee seen ay murit te seen murit wërul, ci ay caaxaan la ñuy nekk ba noppi naan la barke Serigne Touba, barke Sëñ Fallou, barke Sëñ Saliou. Xoolal li dal Bougazelli, xoolal ñeneen ak ñeneen ñi client yi ku ci koo ci wax rek ñaar ñett mu wax. Léegi nag man ñooñu laa doon wax naan leen gis ngeen, yéen a ngi jox raison Moussa Camara, ndax dina am lu mu wax te dina ñëw attaqué leen. Waaye nag maa ngi lay bëggee sama waa ji sëñ Modou, boo amee jot woo ma sama waa ji, woo ma jox ma ay bagage, jox ma ci bagage u sëriñ bi, jox ma ci bagage u islam, jox ma ci bagage yi sama waa ji, macha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ahmadul Amin, maa ngi lay ziaraat, maa ngi jàmm. Maa ngi doon déglu sa vocal bi nii, gis naa appel bi, mais man naa nga damay teel tëdd nag ak ginaar laa. Daanaka 22h30 fu mu jotee rek dana koy sama connexion bi moo tax. Waaye maa ngi bëgg sa kàddu yi lool sax, kontaan naa ci, Yàlla xam na ko. Waaw, man de daanaka problème boobu moom Yàlla def na comme ça nit wax loo xamante ne si bokkuñu gis-gis, may ay saaga yu mel noonu du ma ko di moom. Waaw, bu fekkoon tax maa ngi ñoo bokk gis-gis, ma gis ngay saaga keneen ku bokk feneen, mën naa laa bëgg, ndax xëy na damaa jàpp ne xëy na yow da ngaa xamul li ngay dund ak yu mel noonu. Te loolu nga xam bëri na moom, bëri na ñoo xamante ne si xëy na ñoom li sëñ bi di woote xamuñ ci dara dara dara, xëy na ma réerandoo yi. Tey ku ci ku mel ne comme kooku wax Moussa Camara, xëy na ba mu ci nekkee moom xamul dëgg-dëgg sëñ bi. Te ba léegi nii ci dëkk bi am na ci ñoo xamante ne si ku fi ñëwoon Yàlla xam ne ban wan leen niñ mel, da naan est-ce que ñi am nañ ba léegi? Waaw, est-ce que ñi am nañ? Waaye télé yi duñ leen jël, télé yi moom dañu xool fi mu mbaay mi nekk rek ñu star yi fi ñu dem ak yu demee noonu. Te am na ci dëkk bi ak fu mel ne Daarul Muxti ñoo xam ne boo ko ñëwoon ba xamante ne ñoom ba gis leen nii nii, Allahu akbar. Am na ci ñoo xam ne daanaka waxtu julli ba waxtu julli la ñuy génn, bu noppee fatuwaan nañ, nga xam ne boo leen bëgg gis sax yow ca jàkka ja nga leen gis, jàngale tool ya ak waxtu julli rek. Président ñëpp a ci yam. Am na ci ñoo xam ne président sax bu ñëwoon ci ñoom fenn leen mën a gisee mooy jàkka ya, jàkka ja képp, te waxtu julli jot te ñun ñëpp ca yem boobaa. Ak ñeneen ñoo xamante ne si niñ tegee seen tànk ci yoon daa yéeme. Waaye nag gaa yi duñ leen fësal ñoom, gaa yi ñoom télé yi ñoom ñooy gën a divertir xale yi, di leen gën a yàq. Xam nga ku mel ne sëñ bi maanaam comme loolu nga wax, ay saaga du ko takk fenn yu mel noonu. Man sax daanaka boo séenee kuy saaga man xëy na kooku laay bëgg a dimbali man, maanaam pour wax ko naa ko maanaam lii mën nga ko bàyyi, xool neneen noo waxee mooy gën a rafet. Nag ngay saaga moom bindoon na baal na la. Nga boo xool bokk na ci xasida yi mu njëkk a bind, nga xam ne ba mu koy bind ci Tuubaa gi la ko doon bindee, ba mu koy doog a sanci, bokk na ci lam ci doon wax wa kullu man satamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama. Wa kullu man képp koo xam ne satamani ŋàññi na ma, te xëy na saaga ŋàññi laa gi demee noonu, aw laama wala moo xam ne damay yedd ak demee noonu, sëñ bi naa gi demee noonu, fa hab lahu tawbata wa istislaama. Ba suñu borom Yàlla na ko may mu tuub te it wommatu nekk ci daal ak njub. Tegaat ci ne wa kullu man adaa zannahu biya, képp koo xam ne daa ñaaw njort ci man, xëy na am na ko xam ne moom daa xamut, man ne dégg ñuy wax leneen xel mi jaxasoo yi demee noonu mu ñaaw njort, suñu borom Yàlla na nga wëlbati ab xolam, fal yaqallib qalbahu ya rabbi. Kon moom ci loolu na la moo tax waaye moom mu seen koy saaga te moom comme que moo wax ñaan loolu ne baal na képp ku ko tooñoon, man sama yoon du ci nekk, damay bëgg daal yow booy wax mën ngaa wax indi say argument yu ne te bañ koo wax leen bi ne moom baal na la, te moom bu la baalee ñun ñi nga xamante ne suñu yoon nekk ci moom buñ ci waxee itam dañu sonal suñu bopp rek naa ko tooñ baal na la. Waaw, beneen bi itam man gis naa leetar li may wax lépp nag am mbindam la moom, man maanaam mbindam laay wax. Beneen bi itam gis naa fu mu bind ne boobu da doon wax daal ne li ya'lam kulla man waqafa ala hadha rasm, mën naa ko wax ci olof sax par benn, mooy képp koo xam ne gis na sama mbind mi nga xam ne man sëñ bi baal naa ku ma tooñ, ku ma tooñ baal naa ko. Teg ci ne du ma ñaan Yàlla sax ku ma tooñ, maanaam nit ki bu la tooñee te yonent bi ne woon na ñi nga xamante ne si buñ ñaan Yàlla rek mu nangu, mooy nit ki buñ la tooñee ak ay waajur ak yeneen, waaye moom nee du ñaan Yàlla ku ko tooñ, ñaan ko musul ko def mukk. Teg ci ne li ma yéene ñi nga xamante ne si ñoo aju ci man, loolu laa yéene ñi nga xamante ne si ajuwoon ci man. Gis naa benn lettre bu mu bind di daan ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a ñëw ci man ne da ngay ñëw ci man ngir ne maay nekk sab sëriñ te say kilifa nanguwul, maanaam say waajur xëy na loolu da leen naqar yu mel noonu, nee na nga toog bul ñëw. Mu ne yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a wax ne maay seenub sëriñ ngeen aju ci man, li ma leen digal mooy na ngeen topp Yàlla ak yonente bi.
Xool ñaar yooyu ba pare itam problème bi mooy ci suñu yoon wi ñun sëñ bi dañoo waxoon ne ñu na ngeen sàkk yu xam-xam, ñun sàkk juun xam-xam. Moo tax am na ci xasidaam yi nga xamante ni ba mu koy bind dana woon bokk na ci seytaane li mu ko gàllankoor mooy moom sëñ bi saddul muridina ani taallumi, daa fexe ba gàllankoor murid yi ba sàkk ji woon xam-xam. Loolu problème la. Te gis naa itam fu mu bind loo xamante ne si dama waxee ne na ngeen sàkku ji xam-xam pour ngeen xam yeewu, mosuma gis mu waxee nu mel noonu daanaka. Ndax dane yéen murid yi maa ngi leen digal ngeen sàkku ji xam-xam, ku ko nangu baax na, ku ko nangu nag fa man xabila fal yaqbal wa man lam yaqbal fala yalumanna illa nafsuhu, ku ko nangut bul yedd ku du sa bopp. Foofu nag lañ toll jamono ji, ñu ci bëri sàkku ji woon xam-xam, xamuñu seen diine, nekk ci kër yi ñu leen exploité leen def ay jaam ak yu kenn xamul yu mel noonu. Beneen bi itam mooy waxoon na ci boppam moom ne mu jóg jamono da ngeen seen mbooloo mu bëree bëree bëri moo xam ne dañoo dawal rek wut safara, te nee na ñooñu man lañu tuddoo, man lañu tuddoo, man lañu tuddoo. Loolu nag ku xool jamono ji da nga xool ñoo xamante ne si la sëñ ba nekkoon maanaam nekkuñ ci. Yàlla xam ne démb rek moo rombee jumaa ji maa ngi wax sama benn xarit ne ko ñun est-ce que ñun Sëñ Tuubaa mii ñun duñu ay taalibeem? Waaw, ndax man bu may liir ay mbindam di xool ni muy waxe ak yonente bi ni mu ko bëggee, fi mu teg Yàlla ak ñun ni sàgganee ci war a cër bi ñu war a jox Yàlla ak yonente bi, sama yaram sax da ciy metti. Waaw, loolu nag mooy xëy na ñi nga xamante ne si dañuy wax ci sëñ bi naka su dul noonu, benn xamuñu sëñ bi, wala ki leen ni wan sëñ bi kooka ci boobu nam mel sëñ bëgg ko ko mel. Yow koo xam ne nee na lawlal xidmatu wa masaaliwal ibaad ma bittu fi dunya laylatan waaxida, bu dul woon liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak jéem a jariñ jaami Yàlla yi duma fanaan ci àdduna benn guddi. Kooku man xamu nan la nit mën a yëkkatee ay baat yu safaanu di ko jëmale ci moom. Moo tax doomam ji ñu wax Sëñ Abdu Xaadar wax nañ ne bu ñu koy wax naan diw daa bañ sëñ bi, da daan wax naan déedéet, loolu bu leen koy wax, da ngeen daan diw daa xamul sëñ bi, sëñ bi kenn du ko xam di ko bañ, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne si mayees na ko leeral. Mais man moom amul problème nit ki wuuteeg man nangam nangam, mais man am naa ñoo xamante ne si sax maanaam xëy na ñoo gën a tar wuute, mooy ñi ñu tuddee wahabin, am na ñu tuddee wahabin, donte man du ma leen ko faral di wax, waaye bëgg rek bu ma waxee ñu xam ñu ma ci jublu. Am na ñu ñu tuddee Ibaadu Rahmaan ak yu demee noonu, wuute na ma ak ñoom ci ay masala, ci débat ak ñoom ak yëpp, teewul dama dem ba am ci ay xarit. Am na ci ñoo xam ne jóge nañ ba Dakar woo ma, ma dem fekk leen fa nekk, ñu waxtaan ñibbi jot ñu ñibbi. Man amul problème boobu. Xëy na ñeneen ñi nag xëy na ñoom xëy na seen xol moo mënta lii yenn yi ba ñu ciy boole di saaga yu mel noonu. Ndax bu ne ñun ñëpp ay jullit lañ, ñun ñëpp ay jullit lañ, loolu daa am tënk bu ci sëñ bi joxoon bu yomb boo xamante ne si man tout le temps dama koy teg sama kanam ba daanaka du ma ëmbal benn jullit. Non, bu ma doon wax ak yow yenn sax ba gis na sama xol mi ngi commencé ëmbal la dara, dama koy gaaw arrêté ko wala ma la ëmbal benn iñaan guy nekk ci man. Li nga war yow koo xam ne sab sëriñ nee na la falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah, bul noonu képp koo xamante ne si gis nga gémmiñam muy wax laa ilaha illallah. Te loolu booy xool chia bi nga koy wax, ki ngay wax wahabiyin di ko tooñe mi ngi koy wax, ñi ngay tuddee mu'tasila ñooñu ñëpp ñu ngi koy wax. Mais comme que ñu naan laa ilaha illallah, yow moom waroo leen noonu. Mu teg ca ne suñ boroom kat dane inna ak innama, boo xoolee buñ ne innama ci Alxuraan day def miim, miim gi day tëjewu, miim googu moo am daa tëjewu, nga xam ne kenn mënu cee génn. Sëñ bi nag daan suñ boroom dane innamal mu'minuuna ixwatun, kon yéen miim googu da ngeen a tëjewu, yéen ñëpp ay mbokk ngeen. Waaye bu ne inna, inna gi daa ubbeeku, dara ubbu ko maanaam. Mu ne foofu nag dane inna saytaane lakum aduwwun mubiina fattaxiduhu aduwwa, saytaane mooy seen noon, na ngeen ko jàppe noonu. Ñun boobu noonu képp lañu waroon am, mais jullit ñi leen tardeel mooy yenn yi wuute dañ du fi jug. Te saxaaba ya ginnaaw buñ ne la Seydina Aliyu ak suñu yaay Aysa, kee soxna si yonente bi la woon, kee deretu yonente bi, ñu bokk ci ñu yonente bi gënoon a bëgg. Ginnaaw bi fi yonente bi jógee dem nañ ba xeex, ba xeex laa la waxal nii, kee far fee, kee far fee, yow eggoo foofu di saagante ak yu demee noonu. Ba pare ñun la yonente bi mu fi bàyyi ko mën nañ ne ñu ko wuutu xanaa Aboubacar moo ci mucc, waaye Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, ñun ñëpp gaa yi dañ leen faagal. Ba ci sëtu yonente bi dañ leen rey, te ñu leen doon rey dañ ne ay jullit lañ comme ñoom. Loolu kuy nekk di saaga ndax wuute yu mel noonu, kooku am njàngam daa soriwul rek. Maa ngi jégalu ci message guddi yi nag, waxtaan ak yow daa am solo lool.
Yaa Muhammad, yaa Habibi, yaa Seydi Baye Modou, sama yaram bi daw na wallahi wal azim. Yàlla seede na li nga fi wax lépp yëpp, dafa tooyal na sama xol, Daw na sama yaram, maa ngi doog a yeewu di nag, sama baat bi daa diis. Dama yeewu rek gis sa message rek ne xaaral ma déglu ko. Gis nga de, jàngal nga ma, waxati ma nga lu bees. Moo tax àdduna kenn dajalul dara. Te nasaraan wax na ni la grande école où on ne décroche jamais, c'est celle de la vie où on y apprend chaque jour. Maanaam école bu mag bi mooy àdduna. Ci seconde bu jot rek, bis bu Yàlla sàkk rek, nga jàng lu bees loo mosul xam. Xoolal Yàlla bu baax mi lim ma defal, fexe ba jël ma, boole ma, wane la ma yow mii nga xamante ni say kàddu rafet na, yiw nga, yaru nga, baax nga, te macha Allah taalibe murit àqat nga, murit sàddix nga, macha Allah. Sëriñ Tuuba am nga ngërëmam, sant na la. Loolu moom leer na ma te yëg naa ko fii ma toll. Maa ngi lay ñaan nag nga dollil ma ci lenn. Gis nga li nga wax nii daa tooyal sama xol te dafa, c'est-à-dire dafa indi sama solution wu li ma doon mbëbët moom nga ma indil. Te man tamit wàll wax dëgg Yàlla mosuma ci réere mbir, mosuma ci am benn jafe-jafe. Wallaay wallaay si mosuma am benn yoon ni mosuma am benn, maanaam benn njort wala benn xalaat ba nga xamante ne sax ma ngay mën na woyofal sama ngëm-ngëm ci Sëriñ Tuuba ak ko wóolu gi ma ko wóolu ak liggéey gi ma liggéeyal Yàlla ba noppi jubluwu ci lu dul yërëm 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 jaam yi. Ni mi xamee Yàlla ñun xamee wuñ ko, ni mi ragalee Yàlla ñun ragalee wuñ ko. Moo tax itam la Yàlla wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Sëriñ Tuuba ci loolu la nekk tamit, ma ngay def lu mu mën jàppale ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci yërëm jaam yi. Sama wax dëgg Yàlla sama xol dafa tooy ci li nga wax nii yëpp. Lenn daal maa ngi la koy ñaan, lii nii nga wax nii defalaatal ma ko ay audio, nga waxal ma ko ci arab, waxal ma ko ci olof ba noppi envoyé ma bind yi. Mën naa la ñaan tamit autorisation. Gis nga lii sax soxlawul sax may jël ay vidéo yooyu di la wax, mais pour sax illustrer, maanaam wane wax ji ci Serigne Touba ñu mel ni yow ñi mi defar. Bu ko defee boobu ko autorisé, xam naa yow ku dëgg bëgg di ndëbbatu wala tamit bu fekkee bëgg nga vidéo tamit, loolu incha Allah rabi dinaa def beneen vidéo ba nga xamante ni mën naa ci wax ak yow. Waaye bu la neexee tamit sa audio yi boo ma ko autorisé nii ñu waxtaanee nii ak ni nga ma tontoo nii, ma jël ko def benn vidéo ba nga xamante ni dinaa ko teg jaam yi déglu ci jàng ci. Te xam naa li nga wax nii rek réglé na problème yëpp, solution bi, parce que man damaa tëjji buntu pour déclencher la nga xamante ni waxtaan dina am. Te bu waxtaan amee, Moussa dina gindiku, ñi muy woowee ñuuxit ñi, maanaam ñi nga xamante ni mbërirandoo yi dinañ gindiku, waaye tamit ñi sax ci mouridisme, murid saadix yi dinañ gën a jëmmal liggéeyu sëriñ bi, mais ñu changé anam yi. Kontaan naa trop sëriñ mu Baye Modou, kontaan naa trop. Yal na Yàlla yokk sa taxawaay, yal na la Yàlla yëkkati, yal na Yàlla yërëm, yal na Yàlla defal ay yiw, Yàlla na fi Yàlla bàyyi lu yàgg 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 ba nga jariñ réew mi, jariñ Afrique, jariñ àdduna bi yëpp. Kontaan naa Baye Modou, kontaan naa trop sama waa ji.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mouhamed Al Amin, maa ngi lay ziaraat wér di la ziare. Waaw, maa gën a kontaan. Yàlla xam na ne yow it doon sama xol lool sax. Waaw, Yàlla xam na ko te Yàlla mën na seede. Te it maa ngi koy sant itam ci def gi mu def ma xamante ak yow. Yow amin ci ñaan yi. Waaw, la ñaan yow it sa bëgg-bëgg lépp Yàlla defal la ko rek, sa bëgg-bëgg Yàlla defal la ko te benn ndog bañ laa gàllankooralti. Yàlla moom mën na lépp, mu yombalal la lépp rek. Amaa loolu nga xam man kay su ma wax ak yow, yow jërul sax ma ci laaj ay autorisation yu mel noonu. Xoolal nu mu la neexee rek, noo ko bëggee def mën nga ko def bu la neexee. Waaw, noo ko bëgg a def bu la neexee mën nga ko def ci ma yëg ko ma ñàkk ko bañ a yëg moo ci yem. Dañu mel ne yéen moom ku ne xam na ne lu mel ne bu yéen koy def lu baax rek ngeen ci jublu. Beneen bi tamit xam naa fi mu toll nii damaa génn kër ga nii sax xaw a sori tuuti nii, mais bu ma yeggee Li ma doon wax, incha Allah danaa ko def ni nga wax noonu, comme dugal texte bi, wax ko ci arab bi ni mu ci ñëwee ak firi ko ci olof bi, ak itam nekk ko bëgg a xool mën ngaa dem ci barab sàngam, dugal la paas yi ak waajo photo téere bi ñu nekk ak yëpp. Incha Allah danaa ko def soo Yàlla ma yeggee incha Allah. Kontaan naa lool ci yow.
Jërëjëf. Kooku mooy Baye Modou Samb ci Touba, nga xamante ni raq la ci man, jarbaat la ci man, waaye mooy sama sage, mooy sama sëriñ, mooy sama imam, mooy sama ustaas, macha Allah. Gis ngeen ni ko Sëriñ Touba defaree. Gis nga nag, képp kuy yor ay jaaseeg naan dangaa dégg dañoo saaga sëriñ bi, yow yaay dem di ko régler. Man de sa mouridisme warul ci man, ndax Sëriñ Touba diglewu ko, jàngalewu ko. Amoon na xëy na mën-mën ba nga xamante ni mënoon na jëflante, waaye jëflantewul. Te it nag li ngay woote dañ koy nuróol. Gis nga Baye Modou Samb mi, xale bu ndaw la, murit àqat la, murit saadiix la. Te wallaahi wal azim seede naa ni ay moroomam li ma ci xam ci lu ñu nekk Touba mbala ñu sëriñ bi defar, maanaam bu ma nee sëriñ bi, Sëriñ Touba fi mu toll nii nekkatu fi, waaye li mu liggéey ba fi, waa ñan la ko defar? Xanaa du ñun. Ñan ñoo ko war a sàmm? Ñan ñoo ko war a développer? Xanaa ñun. Ci noonu laa leen di waxee naan leen gis ngeen, te seede it naa tamit, xam naa dinaa nettali sax man sama relation ak Sëriñ Touba tamit. Gis ngeen lii ngeen dégg, murit nii lay mel. Murit du nekk ci ay caaxaan, murit du nekk ci ay folklore, murit du fen, murit du sos. Sëriñ Touba, Sëriñ Touba la. Gis nga ñiy dund axixa, ñiy dund axixatu. Dinaa ñëw sax ci li ma leen doon wax sànq, xam naa fa laay ñëw dugg directement. Gis ngeen Baye Modou Samb mi, Yàlla dafa defoon weeru koor gi dama bëggoon organiser ay live yi nga xamante ni ci nii ma waxee ni dañuy indi solution, waxtaan suñu biir, ndax réeroo amul, ñàkk waxtaan rek am. Ma ne woon damay jël Baye Modou Samb, ndeysaan dama ko defaloon surprise Cheikh Omar Diagne, defal ko surprise Alpha Ba, defal ko surprise kat laa waxati, waaw, Alpha Ba, Baye Modou Samb, Cheikh Omar Diagne, ñun ñeent. Ma organiser benn débat ba nga xamante ni ku ci nekk dina ñëw waxtaan ci xam-xam, teg ay clash ak wuute, même buñ ko amee dañuy waxtaan ci xam-xam, tontante ci xam-xam. Ndeysaan gis nga Cheikh Omar Diagne tey jii arrêté nañ ko pour des histoires de ay affaire de góor jigéen. Léegi comme que góor jigéen yi ñoom moom Sénégal ba ñooy décider, am nañ challenge bu ngand. Te billaahi maa ngi woo waa ahlul kitab, maa ngi woo jullit yi, maa ngi woo chrétiens yi. Élection législative yi di ñëw, wallahi wal azim, si vous boo leen voté ñi ànd ak président Macky Sall ak xawma waa seen ay coalition, wallahi yéen a ngi voté programme góor jigéen. Te dinaa ci ñëw ci kanam expliquer leen, teg ko ci ay faits yu leer naññ, incha Allahu rabbi. Alpha Ba, bu ma ñëwee ci avant may ñëw ci Alpha Ba, naa ñëw ci Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne ku bëgg Serigne Touba ngi noonu. Cheikh Omar Diagne, non, am nañu naafeq, na ma Yàlla baal. Yéen ngeen defee ne nit ñi dañoo dof. Kullin xàq walal kaana muran, nit ku nekk rek yow ak sa bàmmeel. Te billaahi wallaahi watallaahi, gis ngeen, waxuma la sax yéen ay barzaq ak alaaxira sax dafa sori. Gis nga boobu mooy, gis ngeen lii ngeen di def nii, boo leen ko bàyyiwul, te waat naa ko ci Yàlla ni Serigne Touba bu fi nekkoon, yéen dina jëflanteeg yéen, dina leen porter plainte wala mu taxaw ne leen yéen de aw maak yéen benn rapport. Cheikh Omar Diagne ñi muy dénoncé mooy shirkkat yi nekk ci tarixa yi, te yemalewu ko ci mouridisme bi kese. Am na ñu ñëw taxaw di ma wax, fekk def naa ay post, ñu ne way non, kii dafa saaga sëriñ yi. Ma ne leen ay ca je défie yéen ñëpp, may naa leen temps, dem leen nga génneel ma fu mu saagee sëriñ bi, dem leen nga génneel ma fu mu manqué de respect. Waa léegi nit ñi dañuy fen, ku fen duñ ko ne da ngay fen. C'est quoi ces histoires? Cheikh Omar Diagne ñaata yoon laa ko dégg muy jël comme repère Serigne Touba ba di wax naan modèle mouridisme bi buñ ko jëloon day développer Sénégal. Man mii bu may waxtaan ak Cheikh Omar Diagne, wallahi wal azim, day yëkkati Serigne sépp. Mais te Cheikh Omar Diagne sax, quel est l'intérêt, ban intérêt la am pour wàññi sëriñ yi? Non, yéen ñi nga xamante ni ay mëriiraloo ngeen nekk ci tarixa yi, yéen lay waaji di waxal. Man nag Yàlla def na Cheikh Omar musuñoo gisante physiquement.
Alpha Ba bi may wax tamit musuma gisanteeg moom physiquement. Moussa Camara musuma gisanteeg moom physiquement. Moo tax sànq ma leen di wax conflit des générations, wax leen nouvelle technologie yi li mu indi. Ñii may wax nii ñëpp musuma gisanteeg ñoom physiquement. Cheikh Omar Diagne dafa am sama benn raq Babacar Diouf nekk sama koñ Sacré-Cœur, doon na ma wax naan ma il faut que ngay déglu kii parce que da ngeen bokk ni ngeen di xalaatee et tout. Amaat sama beneen sœur bu nekk Paris, ma jigéen moom it, benn jour mu envoyé ma vidéo am, toujours ñu may envoyé vidéo, ma naan mais kii moom presque maag moom li muy wax yépp man c'est ce que je dis, moom Cheikh Omar Diagne, te musuñu gisante. Ba Yàlla ni ñuy defee ba sama rakk jooju jox ma numéro am, ma woo ko, ziyaar ko, encouragé ko, après di ko suivre. Moom Cheikh Omar Diagne gis naa ci moom ay teggin, gis naa ci moom ku yaru. Waaye nag gis nga dëgg bu koy nit ñi di wax, li ñu naan dëgg kaani la, kooku tuuf mu toxoñu. Kii toxoñu nag mooy ki nga xamante ni li ñu naan kii sa sang morvo sa mouche. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ay mafia, nekk ci ay caaxaan, di mbubboo tarixa yi, di wax ay wax yu neex, di përiyeeg di kaabare yu nekk di ngeen ko def. Fekk yéen suñu maam yi ñoom dañoo def bind ba fi, te li ñu jàngale dafa leer naññ. Cheikh Omar Diagne tey jii murid yépp a ko waroon ñëw taxaw. Waaye nag kontaan naa tey, gis nga Yàlla, wallahi wal azim, Yàlla dafa juste, Yàlla dafa juste. Gis nga tey jii dañ kaa jël den ko jéem a jaay doole, di nga jaay doole nit fekk yaa ngi koy yëkkati. Wallahi wal azim, sama xol bi ni mu seddee bi ma gisee ci biir prison bi Cheikh Omar Diagne toog ci kuréel gi. Ñenn ñi mën na leen bett de, man moom du ma bett, parce que Cheikh Omar Diagne deful discrimination ak ci benn tarixa. Am na fu mu bokk bien sûr, of course, mais taxul, ça veut pas dire que dafa ñàkk respecté ñeneen ñi. Loolu c'est pas vrai. Kuréel googu ma ko gis mu toog, wallahi wal azim, képp ku ko doon ŋàññ doon tey wootee sa bopp murit, jour boobu war nga rus. Ma gis ko mu ngi ci jàmm ak salaam toog ci kuréel gi. Mais xoolal xéewal yooyu, ah xoolal ma xéewal yooyu. Maa ngi koy ñaanal fa mu nekk Yàlla jëlee ko fi, te Yàlla yëkkati na ko nag, Yàlla yëkkati na ko de. Te nag kenn gënu kaa doon murit, ndax Serigne Touba li mu namm ci muridisme bi mooy tegu ci siraatal mustaqim. Amul Tiijaan nga, amul laayeen nga, amul xaadir nga, ñëpp ay murit lañ, ñëpp ci yoonu muridillaahi la ñu bëgg a tegu. Serigne Touba moom nekk fi woon pour murit yi kese, islaam ak a tax a jóg, jàmbaaru islaam la. Te lii may wax nii bàyyi leen ci xel, parce que maa ngi wax toujours le mouridisme à l'ère du digital, ci sujet bi laa nekk ba léegi. Ma jóge ci Cheikh Omar Diagne ñëw ci Alpha Ba. Oustaz Alpha Ba c'est un jeune ndeysaan ba nga xamante ni yaakaar naa c'est dafa ñëw di indi ay commentaires di critiquer. Xam nga Oustaz Alpha Ba xëy na bindagu fi lu sëriñ si bind, xëy na sëriñ saa ko ëpp li ñuy bind, ëpp ko vécu. Waaye comme moom toll na, yëg na boppam ba yëg ni moom ci li mu nekk moom xëy na moo gën a wër, muy dem di challenge ñeneen ci yar ak teggin. Yaakaar naa ci débat rek la woo gaa yi. Xam nga tey jii surprise bu ma bëggoon créer, Baye Modou Samb tey jii moom ak Alpha Ba bu ñu toogoon, xam naa ni dinañu waxtaan ba ñëpp kontaan, te pourtant bokkuñu fi ñuy, duñu bokk fi ñuy jóge. Alpha Ba tamit nan laa ko xamee? Gis nga am na vidéo bu ma defoon nekk Aberdeen ci Écosse. Ci vidéo bi ma bind di, au fait ma wax ci vidéo bi ni am na ustaas yi nga xamante ni dañuy taxaw naan musique dafa xaraam, ba noppi bu ñuy wax musique dafa xaraam du ñu indil dalil, dañuy ñëw rek wax musique dafa xaraam après mu jeex. Man mii de ci musique dama ciy yëngu. Alpha Ba ñëw ci sama vidéo bi mu commenté ci. Bi mu ci commenté mu ne ma saawaay musique dafa xaraam. Ma ne ko d'accord ma de, indil ma dalil yi. Mu ne ma non, bu la neexee ñu def ci live. Ma ne ko non, comme que yow ñëw nga ci commentaire yi, te man ci section commentaire yi dama bëgg ñun ñuy waxtaan, ndax commentaire yi mën nañ fi am ay solution te mën nañ fi saafonte, njariñ mën na génn. Le débat moom est contradictoire, ñiy séq débat yi mën nañ bañ a bokk opinion, waaye au finish objectif bi moom mooy ñu génne ci njariñ. Alpha Ba après ma ne ko bu la neexee sax bindal ñu traduire ko, bind ko en arabe ñu traduire ko après anglais, français ak wolof. Ndeysaan noonu ma ne ko après bàyyi ma bàyyi la sama numéro, bu ko defee après ñu déggoo. Gis nga li ma leen doon wax ci ère digital bii ñu toll, Alpha Ba ma nga xoon xaw ma Arabie Saoudite, xaw ma woon ma nga Europe, man maa ngi Angleterre, xaw ma maa ngi woon Écosse. Ma bind dara, moom mu ñëw indi ci opposition ba noppi ñëw défier ma. Ci noonu ba ñu commencé di waxtaan, bu wan ma li muy def, ma dégg ko muy indi ay commentaire am ci Serigne Touba, ci yeneen sëriñ yëpp, ci tarixa yëpp. Man ci aqiqatu laa gën a jege man, ndax damaa gëm aqiqatu. Man Ali mooy sama maam, te dañ maa yar yaru ku jóge ci yaru nu mu tuddati waay, ku jóge ci ahlul bayti rasul, macha allah. Man maay ki njëkk a gëm aqiqatu ba noppi nag di ko dund à 100%. Alpha ma koy tooñ ñuy waxtaan, xam nga mënoon naa ñëw ñu nekk ci ay opposition, ma ñëw aborder ko ne ko Alpha léegi ci xaatimatul munaajaati laa bëgg ñu wax. Ma ne ko lii nga wax nii yëpp man comprendre naa de, yow sa xam-xam fii la toll, mais mënoo évaluer sëriñ bi. Te it jàpp naa ñi nga xam ni dañuy dund axixatu, bu ma indee ay masala ñoom des fois sax da ngay xool ay majnuut la ñuy nekk, maanaam dinañ am fu ñuy toll ci yi ñuy wax mbala li ñuy gis la ñuy bind, yëg-yëg ba ñuy am seen digganteeg borom bi subhaanahu wa taala, dañuy nekk ay majnuut ci jamono jooju, maanaam dañuy mel ni ñu tàggaloog seen sago. Ma ne ko léegi yow xaatimatul munaajaati Alpha nan la sëriñ bi tàmbalee? Ma ne ko yow nag la nga dem par exemple di critiquer, du ma fi nekk di développer, bon c'est liberté la, mais man je suis en phase et je comprends écriture ak aussi tolluwaay ci ñi nga xamante ni ñooy dund axixatu, bu ñuy toll ci yenn niveau yi bay bind, dañuy nekk ay nit ya nga xamante ni dootuñu yam ak nit ñi, ndax kiy gis loo gisul yow mënoo gis la, mënoo dugg ci biir gént, mënoo nettali aussi moom la muy gis. Ma ne ko mais franchement nii ngay def nii tamit noonu la, jeune nga te yaa ngi taxawal islam, débat yi bu la kenn yóbbaale, bul saaga, bul mer, ndax xam naa ni tey jii li ma xam ci ñi nekk Touba am xam-xam trop, te tamit am na leneen la nga xamante ni bàyyi leen ci xel, bari na ñu nekk Touba àndu ñoo benn yoon ci ñi nga xamante ni nii ñuy doxalee nii, maanaam mërirandoo yi, balaa maa dee bëreet ñu tëb violence, balaa maa dee nga gis ñu gàdd rajo yi di askanal Serigne Touba lu mu la nga xamante ni mosu ko wax. Comme par exemple xoolal ma genre wax bi, ay sëriñ bi moo ñu gënal suñu papa ak suñu yaay, Serigne Touba mosu ko wax fenn. C'est des créations yoo leen di jël def affaire yi ay tendance, après topp ci di wajajaj di wax. Ci Serigne Touba de yërmande rek la am ci jaam yi, bëgg ñëpp texe, te ni muy texalee jaam yi nag moom mooy yoon bi leen teg ngeen tegu ci. Alpha Ba waxtaan ak moom macha allah ci mbiru sëriñ bi, te Alpha xam na ni man nekkuma ci côté te xam naa ni moom amul sama tontu. Ma ñëwaat tamit ci mbiru musique bi, ma ne ko Alpha wax mu Alpha indil ma ay dalilam, ma ne ko Alpha xaw ma ne sa dalil yi fu mu jógee, waaye daal lenn xam naa ko, bu dee Buxaari la wala Muslim wala ñu ci bëri ñu ëpp ñu solo ci ñu solo xàddiis yi nga xamante ni tey jii xëy na ay références yu mag lañ, man de dama leen gëm, sama ay maam lañ te dama leen di sargal. Waaye nag ma ne ko Alpha, gis nga umma islamique bi nga xamante ni ñoo validé Buxaari wala Muslim, ñoom amuñu ndigalu Yàlla nii ndigalu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko te yoon wi tamit yàgg na am ay polémique, yàgg na am ay uute. Aboubacar gis nga ko de, Baye Modou Samb rek mi ngi koy wax ci audio bi, Aboubacar rek ci saxba yi moo dem ba màgget ba génnee ko àdduna. Omar dañ kaa rey, Ousmane dañ kaa rey, Ali sama maam dañ kaa rey, Ousseynou ak Assane dañ leen rey. Xam nga kon islam bi Sénégal boog daf fee tollul fa nga xamante ni sax yokk yegg na ci niveau de violence yooyu wala niveau de uute yooyu ba nit ñi war a yegg ci extrémité yooyu, xam nga amagu fa. Léegi nag ma ne ko gis nga ña validé Bukhari, Muslim wala boog ñu ci bëri ña nga xamante ni daf leen ay référence, ay nit lañu rek comme ñun.
Te man de damaa jàpp ni Yàlla bi muy wàcce alxuraan bi tamit bay waxal ulul albaab yi, Yàlla moom mën na wax ak ulul albaab yi, ulul albaab yi tafsir wan ñu ñun fi ñu war a li ñu war a comprendre, ñu woyofal mbir mi wala boog jàngal ñu ba mbir mi woyof trop, ñun ñu am ci accès ci compréhension, ci degré de compréhension. Waaye nag ulul albaab yi ñoom à leur niveau waruñu compliquer mbir mi, dañu war a woyofal ba ñëpp mën ci jot, ndax Yàlla loolu la bëgg. Léegi nag man franchement ça me fait tellement plaisir de partager ak yow, te lii ngay def bul ko continuer, bul ko arrêter, ndax Serigne Touba ci boppam wala maam Maodo Malick wala maam Khalifa wala maam Limaamu, ñoom ñëpp ba ñu doon bind xam nañ ni ñenn ñi duñ leen ci bàyyi, ñii dinañ leen critiquer, ñii dinañ commenter. Te nag kenn mënul génn nettali sa géntu moroom wax yaa xayti. Bu ma ñëwee tamit ci kaawu Moussa Camara, encore une fois, Moussa Camara c'est un problème qui est là. Moussa Camara il a été un mouride, du ma ne mouride sax comme ñuuxit bi muy utiliser, il a été un ñuuxit, maanaam mëriirandoo. Kan moo ko dalal ci mouridisme? Lan lañ ko jàngal? Dox yàmba, naan sàngara, taxawaalu. Jàngaluñ ko dara ci Serigne Touba, jàngaluñ ko dara ci islam. Moussa Camara dem ba moom ci boppam mu retourner découvrir ni dañ kaa yàq. Il en veut à Serigne Touba, il en veut au mouridisme, il en veut à ceux qui essaient de soit ñëw ci biir révoltam wala ci ni muy rebelle wu, ñoom ñu ñëw di ko saaga ndey bay tudd ay waajuram yi nga xamante ni yaayam ak papaam yépp génn nañ àdduna. Waaye est-ce que murid war na taxawee noonu, wala keneen ku nekk ci yeneen tarixa di saaga ay waajuri nit? Religion kañ bokkul ak ñun ci folklore bii ñu nekk. Religion kañ boo ko déggee ixsaan la, A ba Z, ay teggin la, yar la. Man de damaa jël samay distance, maa ngi ci folklore bi, maa ngi ci àdduna bi, waaye bis bu may ñëw di wax waxu religion, yiw laa ci àndal, wàcce sam bopp ba suufe lool ni suuf. Nañu delloo suñu xel. Mouridisme bi, tijaaniya bi, xaadiriya bi, laayeen yi, ñëpp a yam. Innamal mu'minina ixwa, ñun ñëpp a yam. Te ñun ñëpp ca Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu jëm, mu jéggal, mu jël, mu jàllaluñu ci, ñu jàllale ñu ci borom bi subhaanahu wa taala, mu yërëm ñu. Nañu yéenante jàmm, boole ci sëriñ yi. Compétition bi la ko fi jar. Sëriñ yi ngeen defe ne yéen ñoom am nañ jotu compétition, te am na la nga xamante ne dafa war a leer ci yéen. Benn sëriñ nekkatu fi. Doomu aadama dundam ñetti étape la, mooy fii ci àdduna, barzaq ak àllaaxira. Sëriñ yi fi nekkoon kenn nekkatul fii ci àdduna, te wallaahi bu ñu fi nekkoon ngeen xam ni lépp dëgg la. Bu ñu fi nekkoon dinañ participer ci débat yi, ñii leen di askanel ay wax yu ñu waxul dinañ ko lijjanteeg ñoom. Ndax sëriñ yi, comme li may wax, seen miracle mooy lii ñu def. Xam nga sànq maa ngi wax man sama relation ak Sëriñ Touba. Man sama maam bi ma yar, dugal ma école, yóbbu ma néegu góor ci Gibraltar 2 ci sama nijaay Moustapha Sabara, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sama maam dafa gane ji woon Serigne Touba ay fan. Sama maam bu doon bind ci àlliwe yi, man dama ko doon raxasal, maa doon raxas àlliwe yi, di ko jëndal ay daa lu rafet rek ak image bu rafet rek la wane ci Serigne Touba, te da ko demoon gane ji ko. Sama maam moomu bi mu demee ba génn àdduna, macha allah, sama papa nga xamante ni moom it dafa fonk Serigne Touba, tuddee na doom Serigne Touba, ba nii may wax ak yow nii chaque guddi foo ko fekk ma ngay yëkkati xasida Serigne Touba yi, ndax fonk gi mi fonk Serigne Touba. Sama maam bi mu génnee àdduna, ndeysaan, sama papa jël ma yóbbu ma ci monastère yi, maanaam Saint-Charles Lwanga de Kër Moussa. Def naa fa 4 ans, ñu def ci man formation bu doy waar, macha allah, chez les catholiques.
Ma tàmm débat trop parce que dama yàgg a fekke jotaayu maam ak mag ñi. Suñu kër tamit Gibraltar, sam papa bi ma nekkee xale fekkoon na ci armoire yi dafa jëndoon ay livre, ay tome la woon yu tuddul tout l'univers. Biir tout l'univers, histoire, géographie, mais révolution industrielle, mais tout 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 lépp a nekkoon ci livre yooyu. Livre yu bari la woon. Man bu ma ñëwee dama ci doon sëgg rek. Bi ma demee tamit ci école boobu may wax, école monastère yi, c'était une école française. École bi ma ñëw, directeur bi tellement responsabilisé. Primaire laa leen di wax de, laa commencé jàng diplomatie. Président yi ngeen di gis nii, comme léeg-léeg ngeen gis ma ma taxaw ak président nekk trop à l'aise, lu ma yàgg a def la ba ma nekkee xale bu ndaw laa yàgg recevoir ay président yu Europe yeeg un peu partout ci école boobu ma nekkoon. Macha Allah, ñu teel ma jàngal diplomatie, formé ma ci anam bu nekk, ba noppi ibbi ma également ci ay débat. Macha Allah, ma gis débat njariñ bi mu am bu fekkee débat bi lu dëggu la. Comme que Sénégal nag ay débat naxaateeg wala nit ñi sax à la limite des fois lañ leen di gis sax dañuy daw yenn débat yi ndax compétition la ñuy def débat. Sama papa tamit wëllëre bàyyi la xaat la woon, macha Allah. Man mii sëñ Abdou Khader yàgg na ma jiite juma, sëriñ Saliou yàgg naa toog ak moom, ndax ñi may wax di nit ñi bàyyi xel dinañ xam avant sëriñ Saliou di nekk xalifa, digg këram la doon toog lal baxaam, xale yi wër ko ndeysaan, mooy xelal nit ñi kafe. Yàgg naa bokk ak moom jotaay, dama bokk guy mbind en même temps, sama ay jarbaat ay surtout Serigne Touba lañ, te man maa leen di défendre. Am na benn année ma nekk New York, sama benn xarit weer wi feeñ New York, mu ne fàng, ñu gisandoo ko ñun ñëpp gis ko, ma koy xam nga di ko sargal ak di ko jéggalu ci weer wi ni mu feeñ ak yooyu, mu ne moom Touba lay xaar. Ma ne ko yow wër nga, du lii laay waxati, xam ngeen yéenay indi ay problème ci yoon bi. Ma ne ko mais nag du ma ci boole wax, comme que man am naa accès ci sëriñ Sidi Mokhtar, incha Allah bu ma demee Touba dinaa ko wax, dinaa ko poser problème bii. Gis ngeen sax ci fàttaliku sëriñ Sidi Mokhtar ndeysaan ni mu doon ñafee pour que ay ñaari tabaski ak ñaari korite bañ fi am, mu def ci ay jéego yu am solo. Ma ne ko bu ma demee wallahi wal azim dinaa ko yegg sëriñ bi, ndax nag évolution dafa war a am, ñun dañu war a évoluer. Même ay seet weer yi nii amul ci fuseau horaire bi fenn fi am décalage 24 heures. Tey jii umma bi ci àdduna bi waroon nañ def ni xoolal weer bi fu mu feeñ rek, ñay jiitu ña cay topp ñëpp jàpp ni xoolal weer bi feeñ na fépp. Bu njëkk dañu doon séentu, léegi dañuy xool position wu weer bi fan la war a positionné woo, nu mu tuddati, waa météo ñëw taxaw wax précisément tel moment weer wi dina fël, dina positionné wu fii. Arabie Saoudite par exemple, léegi foofu lañ toll. Waaye ñun dañoo bëgg a nekk ci islam bi ñun te duñu def comme naka Sidi Lamine Niass doon waxee, yàlla na ko yàlla yërëm, diine ak jamono. Il va falloir qu'on tienne compte de l'évolution, il va falloir qu'on tienne compte également de yeneen génération yi di ñëw ak seen xalaat ni ñuy gisee. Bokkee xarit nañu delloo suñu xel. Léegi nag li ma bëgg a conseiller ci ère digital bi ñu nekk, man de maa ngi ñaan ñi nga xamante ni ñoo jege xalif bi, waaye nañuy organiser chaque vendredi ay, c'est-à-dire bu ñu jullee jumaa ba pare, xalif bi li muy symboliser, toog nit ñi ñëw te nu mu tuddati, wax ci actualité Sénégal, sëriñ bi xam lan moo nekk di daw fii mu toll nii ci xelu sénégalais yi wala ci xelu jeunes yi. Gis ngeen fii may wax ak yéen toujours ci affaire bi digital bi, gis ngeen ñi ngeen xamante ni ñooy def ay live ci internet bi, Macha Allah, man dañ maa yéem, dañ ma impressionné. Di leen gis dinañ def, ñii dinañ def 2 heures de temps, 3 heures de temps di wax, téye audience ba noppi kenn seetaanatul télé yi nag daanaka, wala boog ñu ngi ciy seetaan as, mais seet audience ba ñële am, ñoom amuñu ko. Dinañu téye ay 2 heures, 3 heures de temps di wax ba noppi am audience ba nga xamante ni macha Allah kenn du ko naataable. Te ñoom dañoo am seen ay liberté, am seen ay auditeurs ya nga xamante ni dañuy wax seen xalaat. Xam nga nag lan moo bon? Par exemple sëriñ bi mbala boo xalifa yépp laay wax, nga xamante ni ay amirul muminin la ñu war a nekk, dañoo war a def comme Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na mu doon def. Ñoom waruñu di tëju. Te it comme li may wax, ñun suñu tarixa yi Sénégal siwul ci àdduna bi. Sëriñ si sama gars yi nekkatuñu fi. Ñun ñoo war a développer, ñun ñoo war a yeggale liggéey bi ñu fi bàyyi ba noppi mu méngoog jamono. Wallahi wal azim, mën nañ ci jaar defar ci Sénégal, promouvoir ci Sénégal. Comme ni ma leen ko waxee nii rek, boo leen ñëwoon fekk daayira yi ñu am fii ci Bristol ba ca Londres ak un peu partout France, wallahi wal azim di ngeen yéeme ci ni suñu sëriñ si liggéeyee, wallahi wal azim. Te it am na la nga xamante ni bëgg naa ko seede. Gis nga man ba ma nekkee xale bu ndaw, comme li may wax, sama kër maam, sama caatu maam, sama bàjjen Faatu, yàlla na ko yàlla yërëm, daayira bu mag bi njëkk a am Sénégal, daayira murit jamonoy Baay Laat, ñoom ñoo ko yoroon. Moodu Membre Amar bu may dégg dina seete lii may wax, ndax sama wóllëre bàjjen la woon, daanul gëj suñu kër. Man maa leen man dama ba ma nekkee xale dama sawaroon trop, man la ñuy yónni fépp. Téléphone léegi la am, mais bu njëkk da nga waroon dem sax dem joxe benn information, dañu war a jàng wala conférence wala ngénte, da ngay paas dem waxe ji ko, wër dem waxe ji ko. Moodu Mamour Amar ak sama bàjjen, macha Allah, ñu nekkoon ñu am solo ci daayira ba. Xoolal sax loolu dinaa ci wax, xoolal ku mel ni Moodu Mamour Amar, ñooñu conférencier yooyu, macha Allah. Gis ngeen seen différence ak ñii may gis nii léegi, folklore yi ñeme yàlla bay bëgg a dee. Duma fi nekk di tudd seen tur nag, mais mere naa leen trop, te war ngeen nag xool seen taxawaay, ndax jàpp naa ni bu fekkee mën ngeen wax, da ngeen di xaabaabal, da ngeen ciy boole yu ci bokkul. Te nag ay affaire de miracle sérieusement soxlawuñ ko. Li ñu soxla moom mooy ngeen jàngale li sëriñ bi jàngale, te ngeen bàyyi seen violence bi. Ñaar ñett ngeen tëb ne yéenay dem lijjanti nit ñi. Wallahi lazim, bis boo leen fi reyee nit di ngeen gàkkal yoon bi. Bis boo leen fi de reyee nit wala ngeen def fi lu ñaaw nit, wallahi wal azim di ngeen gàkkal yoon bi, di ngeen gàkkal yoon bi, di ngeen tooñ Sëriñ Touba. Ba ci Moussa Camara, des fois am na ña nga xamante ne dañuy wax buñ ko jàppee dinañ ko koj, mais koj ko pour def ko lan? Pour def ko lan? Li may wax, Moussa Camara murit la woon bu mer, bu jàpp ni moom ndekete dañoo ko tardeel, muy révolté wu. Mais kii révolté wu, boo ko calmé wul yaa xayti, mais bul ñëw di ko ràngati. Te encore une fois, Moussa Camara, man du ma avocat am, mais xoolal, xamantewul ak Serigne Touba, jamontewul tul ak moom. Moussa Camara dafay nekk di defante, di saagante ak ñi nga xamante ni ñooy wër di ko saaga, parce que dañoo jàpp ni ñoom ay taalibe murit lañ, te ñoom noonu ñuy doxalee noonu rek moom mooy solution bi. Non, je suis désolé. Dem leen ngeen roy bala ngeen xool ci Baye Modou Samb. Jeune la comme vous, comme moi. Dégg ngeen ni muy waxee. Xool leen la légende du rap, taf taf noonu noonu. Tey jii way Moussa Camara buñ ko jàppee di ngeen rey ko, après ngeen rey ko, xoolal ñu jàpp leen tëj leen à vie, ngeen rey ko, ngeen dem barzaq, ñu def ci xoolal malaaka yi bëreet, ñu defar leen bagage, ngeen dem àjja, ngeen dem àllaaxira, safara ngeen jëm. Rey nit moom du ay mbiru caaxaan de. Ngeen gaañ ko ba muy nàcc wala yéen a xam lu ko. Man maa ngi nii ci tentative d'assassinat laa jóge. Ana ña ko doon jéem a def? Ah, te man ci baati nag ci saayir bàyyiwuma leen, ci torox lañu jëm.
Ci torox la ñuy mujj, wallahi wal azim. Rey nit, gaañ nit parce que dafa saaga sëriñ bi wala dafa wax lu mu warul wax. Boole ci yow yaay police, yaay gendarmerie, ah Sëriñ Touba tubaab yi jël ko sonal ko pendant des années, mu ñëw am grandeur ne baal naa leen. Yéen royotoo leen ci moom, ngeen ne ñeen da ngeen bëgg a ñëw nekk le contraire, après bëgg a terroriser nit ñi. Ah maa ngi ñaan daal ci ère digital bii ñu nekk, mouridisme bi modèle la. Serigne Touba bàyyil nañu modèle ba nga xamante ni wallahi wala azim Sénégal ak Afrique mën nañ ci defaru. Léegi nag man sax wax dëgg Yàlla murit yi moom ci àdduna bi man kenn du ma nettali, maa ciy teg, maa koy gisal sam bopp. Te am na seede bu ma bëgg a indiwaat. Musuma fekke ba ma nekkee xale ba léegi, musuma fekke fu ñuy taxawalee kuréel di jàng ay xasida te wàcce wuñu kaamil ba pare. Musuma ko fekke, musuma kaa fekke loolu. Te wër naa ci diaspora bi, biir Sénégal, Touba moom macha allah foo tourné ay jàkka la, foo tourné ay jumaa la. Touba moom dafa am c'est-à-dire Touba yéen bi ngeen di gis ni n'a rien à voir ak vrai Touba bi. Vrai Touba bi ndeysaan nga ñëw fekk heure añ jot, après xëy na gaa yi toog ci suufu garab gi di waxtaan jaar-jaaru sëñ bi mbala di wax ci waxu àdduna, di wax ci waxu diine. Mais loolu c'est tellement merveilleux. Ak façon de parler bu murit yi, façon de culture bi, façon de solo bi, ah macha allah, c'est tellement beau. Loolu nag n'a rien à voir ak yéen lii ngeen di gis, ça n'a rien à voir. Boo leen bëggee gis wax dëgg Yàlla vrai Touba, gis ngeen ni Baye Modou Samb mii ni mu ko doon doxee, wallahi wala azim noonu la Touba mel. Man nag témoin oculaire la, ba noppi bokk ci njaboot gi. Li ma bëgg moom mooy mouridisme bi développé wu, maanaam doctrine Serigne Touba li mu jàngale mu tas ci àdduna bi. Sénégal tamit soyez ouvert au débat. Bu nit bañ a ànd ak yow rek nga ne da ngay violent ci moom. Ñiy wax ñëpp tolloo wu ñoom niveau Serigne Touba, maanaam mu ñi wooyee seen bopp ay murid nii di nekk ci télé yi wala amee nit ñi di wax nii laay wax de, comprendre ñu Serigne Touba, xamuñ tolloo wu ñu niveau am, xamuñu lu mu doon dund, xam li muy wax ñoom. Ah non, c'est vraiment dommage. Mais nuy nettalee sax gént jàmbur doy na waaraan lool. Léegi nag gis nga ku mel ni man mi Moussa Camara, man de maa ngi ciy waslu àq te maa ngi def lu ma mën di wax ak moom ci njekk, di fexe man tan sama bopp man nu ma koy présenter Serigne Touba ci beneen manière. Mer na nag trop ndax comme li ma lay wax ku découragé la. Man mii damay dékku saaga yi comme li may wax, te xam naa ni saaga yi takkul fenn, fenn la takkul. Mais nag jàpp leen ni kuy révolté la kese, ka nga xamante ni ni muy duggee ci mouridisme bi ak temps bi muy jàpp ni daka perdre te jëlu fa benn xam-xam. Bi mu demee ba comprendre ci ay caaxaan la nekkoon, daa tourner rek rebelle wu contre yéen tout simplement. Mbokk yeeg xarit yi, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla may sutura. Suñu sëriñ si tamit ñoom seen mission accomplir nañ ko macha allah. Continuité bi nag ñi fi nekk ñoom ñoo ko war a doxal, te ñooñu nag bu ñu dul waxtaan dinañ dóorante, bu ñu dul waxtaan wallahi wal azim. Des fois damay dem ba xalaat ay waay Sénégal bu ñu moytulee guerre civile boo moytul dina fi am, parce que ay fanatique ak ay ignorant ñoo fatt nit ñi. Ñaar ñett du ñu am argument, violence sur violence. Te lu tekk ak tey rek lawul moom sama gaay yi, musiba rek, musiba rek moo ciy topp. Nañu delloo xel yi, wàcce suñu bopp. Léegi nag la ma doon wax ci mbiru Cheikh Omar Diagne, déglu leen bu baax li may wax, te ay fait laay wax, ay fait laay wax, inventé wu ma. Ok, je commence par le président Macky Sall. Le président Obama dafa ñëw ñu wax aborder mbiru affaire de góor jigéen. Le président Macky Sall, sa réponse c'était Sénégal pareeguñu. Ok, je peux dire, j'assume que je peux assumer Qu'il a été maladroit ci communication wala ci réponse am. Je peux assumer que ni dafa amoon ay intention yu baax, waaye xam nga dina day màttee du màttaate, bul ci dugal sa loxo. Ok, ñu déroulé, ñu dem tuuti, gars yi def référendum. Référendum ñu dugal ci point boobu nga xam ni si la ñuy wax dañ ciy inclure affaire de genre. Ok, ñu dem référendum bi, le président Macky Sall gagné, ñu créé ñu ministère du genre. Après loo leen gis, Wally Seck, Racine Talla ak RTS créé nañu fi seen rassemblement, nu mu tuddati, mu sol tisitu góor jigéenam, ñu feete seen feetu góor jigéen devant tous les Sénégalais. Li may wax ay fee la de, inventé wu ma, ay fee la, te bàyyi leen xel bu baax ci li may wax, soxlawul chercher de midi à 14. Ñu demaat dawalaat tuuti, Wally Seck porté plainte ay oustaz ak ay imam, ma ngay démystifier religion bi, mu ngi démystifier ses représentants. Du dëgg. Ñu dem ba ci biir, nga gis président de la République bi bëgg a présenter Wally Seck comme une référence. Je suis désolé, monsieur le président de la République. Mu bëgg a présenter comme référence malgré li Wally Seck def yëpp ak fi muy jaar yëpp, sol fi tisatu góor jigéen ñi, porté fi plainte ay imam, ay oustaz, di ci di réclamer wu naan murit la, un faux murit, ñeme Yàlla. Yenn sëriñ Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi tamit, ngir Yàlla génn leen ci folklore bi. Sëriñ Touba dafa waxoon sibti que sibti rasulullahi, daa bëgg ay sëtam mel ni Ousseynou ak Assane, mel ni comme sëtu rasulullahi. Loolu mooy seen taxawaay. Léegi nag man de moom, man mii de maa ngi nii shérif la, waaye nekkuma ci benn genre di woote ay affaire de soit. Ok, Mbàkke Mbàkke nga bëggoo topp li Serigne Touba wane, mais non, bul ci dugg di saale, di dem ci ay boîte de nuit wala di ànd ak nitu àdduna yi di taxaw naan yow taalib nu mu tuddati surtout Serigne Touba nga. Non, rafetaloo dara, da nga koy gàkkal. Dara nga rafetatul, da nga koy gàkkal. Ok, mu continuer ci fee yi may wax nii. Cheikh Omar Diagne taxaw ci télé bi mook député bi, ñu defante ay passe-passe, waxante seen ay wax. Waa léegi député bi moom, quel est son niveau, ce gars-là? Te c'est le même député laa gis mu taxaw ci hémicycle bi, nekk biir Assemblée nationale, mais di fa wax ay waxu Wally Seck. Mais kooku yabuñu sa député là ba di taxaw di wax naan nit ñi dañuy jiiñ Wally Seck góor jigéen, alors que Wally Seck moom moo def lu tax nit ñi di ko wax. Moom muy dem bay taxaw di wax naan moo ko xarafal. Et après góor jigéen yi nekk fi di am ay jabar rek, dafa mel ni Yàlla na ko Yàlla yërëm, dem si Yàlla coon Seck ba muy wax naan nañu indi ku xam balaa xam ni Wally Seck kii la, nañu indi seen xaw ma ay raq ak xaw ma seen ay jabar ak wala whatever. Waxu ko daanu si sareet yooyu. Man de waxuma ni Wally Seck góor jigéen la, mais dama ne c'est le représentant laa lay wax ni moo fi def yëfu ambassadeur, te moom mooy nekk góor jigéen yi également. C'est la réalité. Et aujourd'hui, le président de la République nous le présente comme une référence. Et c'est faux, ça. What the fuck is that? Hein? Wally Seck nan la mënee nekk référence Sénégal? Nan? Le plus grand producteur de scandale. Maa ngi continuer di ci li may wax. Député bii taxaw ba noppi, député bi dégg naa ko ba muy wax mu naan ay non, lii c'est le Rimbaud. Non, c'est pas vrai. C'est ba wax na fa ba weex ay Bob Marley. Non, Bob Marley drapeau Jamaïque la doon sol ci ay boneem, la doon sol ci ay liketam ak ay jacketam ak everywhere. Musul tak, musul sol ay drapeau góor jigéen yi. Du góor jigéen yi ba ñu approprié drapeau bi, dañ leen ko bàyyil. Ku ko sol léegi ñu xam ni ñoom ngay représenté. Amul sax ma dem te ñëw. Ah, donc ce député là, franchement, man honte la pour le Sénégal. Le président Macky Sall aussi, c'est ma plus grande déception. Gis ngeen ko nii, RTS ma nga fa bàyyi fa directeur ba nga xamante ni 10 ans de règne sans gloire. Waaye yéen boo leen nommé sax directeur ba, mais dañuy jël directeur yi ne ok, bàyyi nañ la fii 5 ans nga dem, boîte bi dafa amoon problème, nga ñëw yëkkati ko, redressé ko ba affaire yi naaj, nga demaat feneen. Mais 10 ans di ngatamu, di toog ci ay privilèges, ñu lay jiiñ ay détournement, ay exploitation, ay abus de pouvoir. Directeur bu malhonnête, ñame Yàlla. Le président Macky Sall, abus de pouvoir moom it nguur jàpp ko ba muy def la nga xamante ni waru ko def.
Ah, léegi nag gis ngeen la may waxa ci député bi mu taxaw Walfadjri, ñoom ñu am seen émission, mais li garaaw mooy député bi moom moo woote ci émission bi. Mais kooku jeu démocratique bi au moins waroon na ko may, mais mu xam ni mais ok, ñëw na, wax na li muy wax, wax na fullaam ak faydaam wala yaa xam whatever, et puis dem na yoonam. Mais ci biir télé bi la toog, ñëpp taxaw dégg ko, mu prévenir ne ko dinaa la def comme jigéen. Et tu vas voir dans quel pays nous sommes. Next thing you know, mu dem porter ko plainte. Next thing you know, ñu jàpp waa ji, jàpp Cheikh Omar, tëj ko mandat de dépôt. Ci nee ngeen xam ngeen nu mu tudd diffamation bi, yéen am ngeen preuve yi, jël ko yóbbu ko instruction. Mais c'est dans quel pays nous sommes? Seriously? Non, man dama jommi ci Sénégal. Man de sama appel mooy waa axlul kitaab, yéen laay woo. Wallahi wala gis ngeen ku fi wooteel day màttaateeg du màttaate daal, bul ci dugal sa loxo. Bu yeboo ngeen wër sensibiliser sëriñ yi ci Sénégal bi, jàngu bi, au fin fond du Sénégal, wër leen fépp, ngeen wax leen ñii programme góor jigéen la ñu nekk di dérouler. Te loolu nag loolooy dëgg, ndax loolu lañ ñu wan. Que l'opposition s'organise, ñu sanctionner assemblée nationale bi nga xam ni gis nañ fi ay wax, ay waxu góor jigéen, ay trafic de déggal, trafic faux billets, ay nu mu trafic, xaw ma nu mu tuddati waay, faux et usage de faux ci ay affaire de passeport diplomatique. On a tout vu avec cette assemblée. Léegi nag assemblée bi, il est temps ñu sanctionner ko. Beneen bi tamit mooy ngir Yàlla ak yonent bi, c'est dangereux ngeen di jël ay que ce soit parti au pouvoir ku mu mënti doon di ko jox majorité absolue. Lii nag moom mooy indi situation yi ñuy dund. Il est grand temps nag à ce que ñu récupérer waat Sénégal, tëggaat ko, changer tout. Te loolu nag ci élection législative yi lañ ko war a wane suñu bopp. Man de wax dëgg Yàlla, élection locale yi passé, xam ngeen ni man nekkuma sax Sénégal, waaye nit ñi dañ maa topp, di ma woo, di ma envoyé ay message, di ma féliciter. Xam ngeen c'était pourquoi? Éveil des consciences bi. Ñu ngi wax nit ñi lii yoon ak lu dul yoon. Te nit ñi jàppaleen ni yéen peuple bi yéenay le vrai pouvoir. Yéen justice bi dañ koy war a rendre à votre nom. Yéen yéenay fal président, yéenay fal ay député, yéenay fal ay maire. Am leen fullaak fayda gu toll ni ngeen récupérer waat Sénégal. Man moom, le président de la République daf maa bett. Suñu rêve la jël détruire ko. Sa façon de faire de la politique, franchement, c'est vraiment désagréable. Ak ces transhumants là, képp ku transhumé rek, def leen ko comme ni ngeen def ay Idrissa Seck Thiès, comme ni ngeen def ñeneen ñi. Il est temps à ce que peuple bi conscient ba noppi jël ay responsabilités. Mbokk yeeg xarit yi, waxoon naa tamit dinaa def benn vidéo ba nga xamante ni ci géer, géwal, tëgg ak yooyu laay ñëw wax, incha Allahu rabbi. Dinaa ñëw def ko fii ak ay fan yu néew, incha Allahu rabbi. Maa ngi bëggee sénégalais yi ak gambien yi nekk fii yëpp ci UK bi. Amoo leen morom, seen taxawaay rafet na et franchement, je suis tellement fier de vous. I'm so proud of you. May Allah bless Senegambia, Mauritania, the whole African continent. May Allah bless UK. May Allah bless you all. C'était Ginches depuis UK. Lu bëri nag bëgg naa ko wax, waaye xam nga des fois su xol bay jeex ba mooy loolu. Mais naa yamale fii vidéo bi, incha Allahu rabbi dinaa ñëwaat ci yeneen vidéo ñu gën a amplifier. Jaa ngeen jëf.